Bare ngi ci biir ci lu aju ci wàllu ajuk màkk. Moo tax ñu indi leen rubrique bi, incha Allah, ñu fas cee yéene ànd ak Oustaz Hady Niass bés bu jot ci waxtu wi ba tabaski di passé, incha Allah. Lépp lu leen nar a jaaxal ci ni ñuy waajee tabaski ak la ca war ak la ca aju yépp, incha Allah, bu ngeen toppee Oustaz Hady Niass dina leen ko leeral nu mu gën a matee. Waaye itam yéen ñi nga xam ne fas ngeen yéene dem aji ji Màkkatal Mukarrama, lépp lu leen lënt ci aj googu, ci waajtaay wa, li ko dalee fii ci Ndakaaru ba ngay dellusiwaat fii ci Ndakaaru, incha Allah, rubrique bi pour yéen la. Lu leen ci lënt rek, incha Allah, Serigne Hady dina leen ko leeralal. Du ñàkk itam ñu indi leen sax adresse email boo xam ne, adresse électronique boo xam ne bu ngeen ca jokkoo rek di ngeen mën a am réponse ci li nga xam ne moo leen jaaxal ci wàll woo, moo xam tabaski, moo xam aj. Oustaz Hady, ginnaaw bi ma la tatagalee ci suñu premier numéro bi ci muy yóbbalu aj ak tabaski, mu nekk yóbbal boo xam ne itam ni ko lislaam tëralee la, waaye itam nga koy leeral ni mu gën a yombee ci askan wi ba nga xam ne dina mën a leer ci seen bopp bu baax a baax. Ndax lu ne balaa nga ciy dugg dafa war a fekk nga xam ko comme ni ñu ko Laxdari yu jàngalee. Moo tax ñu indi rubrique bi. Oustaz Hady, ginnaaw bi ñu la tatagalee ci plateau bi rek, xanaa ñu bàyyi la ak mbokk yi. Fi ñu bëgg nag ñu dugg ci tey mooy nga wax ñu d'abord li nga xam ne mooy ajuk màkk. Aj boobu lan mooy àtteem? Ndax lu ne ci lislaam dafay am àtte, mën na nekk farata, mën na nekk sunna, mën na nekk mandóob ak yu ni mel. Bu ñu doon jël ajuk màkk tey ñu teg ko, dañuy mën a wax ne lan mooy àtteem ci lislaam?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin sayyidil mujahidin, wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, ngeen miin ko, ñi miin ko, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Al Oustaz Assane, pour yegsi ci tomb bi, muy yóbbalu aj ak yóbbalu tabaski, di ñaari jaamu Yàlla yu nekk ci suñ kanam, suñu borom gàcc ñu ko. Benn bi moom ubbeeku na ba pare, ndax keroog ba ñu waree rek ci la weeru aj ubbeeku, nekk ñetti weer ci ni ko Alquran waxee ne alxajju ashhurun maalumaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ashhurul maalumaat yooyu mooy wori ak diggi ak tabaski, ndax jamoo la indi, te jamoo ji jamoo xilla la. Li gën a néew ci jamoo mooy ñett jëm kaw. Moo tax kon ñetti weer yooyu ñooy weer yi aj yi. Moom aj ci boppam mu nekk benn ponk ci juróomi ponk yi ñu lislaam gàcci. Man ngaa wax ne mooy juróomeeli ponk yi. Li ñuy wane ne ponk la ci ponk lislaam yi, Alquran wax na ko ci walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabilan. Waaye lam daanee laaye ja rek moo lay xamal nekk gim nekk di farata ak nekk gim nekk di ponk, mooy waman kafara fa inna la ganiyun anil alamin. Képp koo xam ne li aj laaj yépp Yàlla jox na la ko, man nga ko ci moyen, am nga paas ak devise ba ci aller retour ba, xool nañ sa santé nga apte, sécurité bi am na, àndandoor yi nga xam ne ñoom nga war a ànd ak ci niñ koy waxee, rawatina buy jigéen, muy arufqatul ma'muna am na. Yooyu yëpp bu xasee dëppoo ci yow, te yow moomu nga nekk gor, nekk jullit, nekk koo xam ne ku mësoor nga, góor nga moo xam jigéen nga, su boobaa farataay aj dafay laxasu ci sa loos wi. Al Oustaz Xasan, aaya jooju moo ko tekki. Waaye xadiis yu bari yu yonent bi jàngale Imaamu Buxaari yu indi ko ak imaamu Muslim indi ko, yi Abu Nasaayi indi ko, yi Abu Daawuda, yi Tirmidi yu. Yooyu yëpp boo ci demee tamit da nga ci fekk ay ahadis yu wér yuy tegtale aj nekk gim nekk di kenn ci juróomi ponki lislaam yi. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxal boppam, dagale sahaaba yi ñu toog, mu ne: yaa ayyuhan naasu, inna Allaha farada alaykum al hajja fa xujju baytahu. Hee yéen nit ñi, hee yéen jullit ñi, Yàlla farataal na ci yéen ngeen wuyu ji wooteem ba ca Kaabatal musharrafa ngir ñëw jooxe jaamu Yàlla gu ñu tuddee haj. Bam ko waxee, benn sahabi bu xiir bu ñuy tuddee Aqra Ibnu Habis ne: yow yonentu bi, ak kulla amin ya rasulallah, ndax at mu ne lañ war a aj? Yonentu bi noppi. Mu waxaat ko, yonentu bi noppi ba muy ñetti yoon. Keroog la leen yonentu bi artu, ñoom saxaaba yi, ne fu ma xemati xem leen fa. Su ma ne woon waaw rek, aj Màkka day nekk lu war jullit bu nekk, at mu jot mu def ko, te su boobaa du ngeen ko man. Bàyyi leen bërig laaj. Bërig laaj day waral bërig waral. Bërig waral dafay waral yokkat ak ka ñuy waral yiw, te yokkat ci yiw tamit dafay xañe yiw wu bëri. Mu ne leen xeet ya leen jiitu woon, leen alagoon yëpp mooy bërig laaj. Bërig laaj a taxoon nitu yonentu Yàlla Saalixu ya taxaw laaj yonentu Yàlla Saalixu ne ko montagne bi lañ bëgg mu jur gëlëm. Moom xam na ne kartanal Yàlla la, tëlewul dara. Bam ko ñaanee, Yàlla def na ko, waaye gëlëm googa mu jur nekkul seen jàmm. Moo tax keroog ba gëlëm ga juddoo la leen wax naaqatallaahi wa suqyaaha. Keroog bañ ko alagee rek, rey gëlëm ga, loj ko, ñëw wax ko ko. Mu ne ba ngeen koy loj ñaata yoon la ŋaax? Ñu ne ko ñetti yoon. Mu ne ñetti fan moo leen fi dese. Ba ñetti fan yee joxee ñu dee. Mu ne nitu yonentu Yàlla Isaa yi, li leen alag yëpp mooy bëri laaj. Ñoo taxaw laaj yonentu Yàlla Isaa ne ko ndax sa borom mën nañoo wàcceel benn taabal bu def ñam, ñi mën ci xéewlu, jël bis booba mu wàccee ko ñu def ko muy eet. Moo tax mu ne ko inna maanaam hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maidatan min as-samaa'i takun lana iidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka. Yooyu yëpp bañ ko waxee, yonentu Yàlla Isaa ñaan, keroog ba maidatu ba wàccee nekkut seen jàmm, fa mujj ak ñoom mooy ñu mujj alko. Moo tax yonentu bi keroog la wax saxaaba yi ne fu ma xematee xem leen fa, bu leen laaj loo xamee ne nii buñ ko wàccee ci yéen du ngeen ko mën a taxawee. Kon xadis boobu dafay tegtale nekk gi aj Màkka nekk di farata, waaye nekk gi mu nekk di kenn ci juróomi ponki lislaam yi. Am na xadis bu ñëw gën a wéral sax nekk gi mu nekk ci kenn ci juróomi ponki lislaam yi, muy buniyal islaamu ala xamsin: shahadati an laa ilaha illa allahu wa anna Muhammadan rasulullahi wa iqaami salaati wa itaai zakati wa sawmi ramadana wa xajji baytillahi alxaraami. Xadis boobu bokk moo gën a tegtale ne aj Màkka kenn la ci juróomi ponki lislaam yi. Boroom xam-xam yépp dëppoo ne képp ku ne aj nekkul lu war nga weddi ko, dañ lay jàppee ngay ku murtad, ku génn ci diine ji, ndax diine ji ngay boole gëm lépp mbaa nga bàyyi lépp, waaye mënoo cee gëm lii weddi lii. At tuminuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruna bi ba'din, loolu ni ko Alquran waxee ci suratu Baqara. Kon tamit képp ku ci am ak sikk tamit naa man daal am naa sikk ne aj daal est-ce que nekkul luñ créé rek, dañ lay jàppee tamit ngay ab yéeféer bu génn ci diine ji. Moom aj googu nag li muy nekk nekk farata ak li muy nekk nekk ponk ci juróomi ponk lislaam yi, nekkul farata, nekkul ponk tamit ci ñëpp. D'abord na fekk nga man ko. Mooy bi ci njëkk mooy al istitaatu. Moom la Alquran njëkk a wax bam ne walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa la wax. Istitaatu nag imaamu Malik mi ngi ko firee na nga fexe ba aptu ci sa santé. Moo tax bu ñu da ngay dem Màkka sax, li ñuy njëkk a vérifier ci yow mooy xool sa santé bi ndax manee na ko, xool sa diabète muy wàllu suukar si, xool sa tension, xool sa wàllu cardiaque bi, xool yenn xeeti feebar yi nga xam ne kum nekk ci sa jëmm mën na laa tere nga jooxe ponkab Yàlla bu màgg bii.
Buñ ko seetee aptuloo rek, yow moom aj moom wàcc na la te amoo ca benn bàkkaar. Su ko defee nag suñ la xoolee nga apte première bi, am nga kon première pied. Deuxième bi nag ñu seet li ñuy laaj pour mën a dem, li ñuy laaj pour mën a ñëw, li ñuy laaj ak lu ñu fay war a mën a dundee ba doo jël nekk gàngal wala nga nekk garab ak tobb ci sa morom, ni ko Yàlla waxee woon waa Yaman yi ci wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Loolu tamit biñ ko seetee yëpp ñu boole ko, daanaka ren moom 5 million dana ko mat, rawatina ci privé yi. Loolu nga war koo génnee bañ ne nag am nga ko ba pare. La ca des nag moom ñoom ñoo lay yóbbu ci avion yi, ñoo lay loose ci hôtel yi, sa wàllu sécurité ñoo koy yore, danañ la booleeg ay médecin, lépp lu yëngatu ci sa yaram ci wàllu santé lépp duggal na ca biir 5 million yooya. Kon yooyu boo xasee am yow kon apte nga ci santé, mais apte nga tamit ci alal. Su boobaa nag kon yow da bo li ñu tuddee istitaatu am na ci yow, kon ci la lay door a war. Waaye lii lépp bu ko nit ki mënoon, ka ko man ñu vérifié ko nekkul jullit, su boobaa aj gi waru ko, wéru ko. Sa santé bi aptu na, alal ji matee na ko, waaye nekkoo jullit doo mën a dem. Foofa jullit ñi la Yàlla xoo, waaye ku dul jullit Yàlla woowut la. Ñaareel ñetteel bi na fekk ngay gor ci niñ ko daan waxee, nga nekk koo xam ne nekkoo ci moomeel ak keneen. Waaye ah kay boo nekkoon ku nekkul ab gor, nekk kuñ moom, nga dem aji, aj ga moom wér na, waaye nag aj ak lislaam gii di farata di ponk mi ngi laxasu ci sa loos ba léegi. Bis boo goree war ngaa dem nga aji aj ak lislaam gi. Waaye nag am nga yoolab aji googu nga aji woon, ñu jàppee ko muy aj ak naafila. Waaye lii lépp boo amee nga nekk gor, waaye tamit te fekk mësooruloo ba tey, aj gi wér na la waaye wëragut la. Su boobaa boo demee ba mësoor, aj ak lislaam googu di ponk bi mi ngi laxasu ci sa loos ba pare, war ngaa utaat alal boo ko amee gannaaw bi nga aptee ci sa santé, nga dem tamit aji aj ak lislaam gi. Kon d'abord day fekk nga nekk jullit, aj doon laa mën a war wér la. Waaye boo nekkul jullit aj gi waru la, wérul la. Ñaareel bi da ngay nekk ku mësoor. Su fekkee mësoor agule su góor mbaa ki jigéen, aj gi wér na la waaye waragut la. Ñetteel bi day fekk nga nekk gor kuñ moom, koo xam ne ku da nga am liberté ci sa bopp ci lépp, ci nañ ko daan waxee ala kulli haal. Waaye boo nekkee kuñ moom, ci nañ ko daan waxee ci jamono jooja, aj gi axa kay wér na la waaye waragut la. Kon yii yëpp ay buum la yoo xam ne bu daggee ci sa kanam ci lay aj gi door a nekk farata ci yow, aj gi tamit ci lay door a nekk ponk boo xam ne bu wér la ci yow. Kon lii warale nekk gi mu nekk di ponk, wax naa la ko alquran wax ko suratu Baqara, wax naa la ko tamit lii waral ne aj gi ponk la ak farata la, wax naa la ko ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, imaamu Buxaari yu indi hadis bi ak imaamu Muslim, wax naa la ko. Waaye wax naa la tamit ci dëppoog borom xam-xam yëpp, li ko doree ca salaf ba ci xalaf, ñëpp a dëppoo ne aj Màkka farata la, aj Màkka ponk la, aj Màkka ku ko weddi bokkatoo ci diine ji. Mu des nag seen werante ci gaawe ko ak yéexi ko. Boo ko bu fekkee ne yow ñett yi yëpp ma wax aptu na ci yow, istitaatu am na ci yow ba pare, ndax bu la neexee ngaa war a toog ba ci kanam wala da ngaa war a gaaw rek dem. Saxaaba yu bari dañ cee werante, mais ñu ci ëpp dañoo wax ne gaawe gi moo gën. Ibnu Abbas wax na ne dañ ko war a gaawe, imaamu Aliyu nee na dañ ko war a gaawe. Boo jëlee tamit ci borom mazahib yi, ku mel ni imaamu Malik dafa ne dañ ko war a gaawe, imaamu Shafii yu dafa ne dañ ko war a gaawe, imaam Ahmad dafa ne dañ ko war a gaawe, imaam Abu Hanifa rek moo wax ne mën nañ koo yéexe, yëpp mën naa dajee ci yow nga xaar ba ca kanam ngay door di dem. Ñoom ñii nag boo gisee ñu ne dañ ko war a gaawee, dañu tegtaloo xadis bi yonentu bi ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a aji gannaaw bi Yàlla defee ci yow istitaatu, gaawal nga dem, ndax alal ji mu jox la ba tax nga mën a dem mën ngaa xëy ñàkk ko, wér gi mu dénk la ba tax nga mën a dem mën ngaa xëy tamit ñàkk ko. Kon nag fa ko Yàlla matalee ci yow rek gaawal nga profito dem joxe ji loola. Yonentu baa ngi wax sax ne mën ngaa ñàkk sa alal ji, mën ngaa ñàkk tamit yoon muy raaxila. Booba gëléem yi la daan gaa yi waree ak mbaam yeeg ñii di dox. Tey nag xam nga corona bi tey ñi mu fekkoon tey ñi mënoon te corona bi ñëw taxaw ñetti at yëpp daanaka aj gi amul. Bu la fekkoon nga mën nga gaaw defoon ko day gën a gaaw a yomb. Te booba gis nga aj gi toll na ci, am na ci jamono joo xam ne 2 millions mu digg 3 millions. Tey nag fu mu ne nii dafa xëy rek sotewu yegg ci 5 millions. Kon Waaw, te fu mel nii xam nga pour mu dëppaat dafay gën a jafe, dafay gën a jafe ndax lépp a yokku rek.
Te pour mu delluwaat day jafe.
Toll nañ ci jamono joo xam ne prix yi dafa yokku, lépp a yokku. Soccu yi sax dégg naa yokku na, gerte ci gerte yi ñuy jaay yokku na, pâte dentifrice yokku na, waxuma la ceeb bi nag, borom kër yaa ngi bëgg a dee, waxuma la dawlin bi, Waxuma la ndugg mi tey, lépp loo xam ne boo amoon benn am ko, boo moytu da nga am ñettam te door a seet danaa amam duma am. Kon nag bu Yàlla dogalee man-man bi dajee ci yow rek, gaawal nga profito gaaw dem aji. Ñi wax ne dañ ko war a yéexe, ku mel ne Abu Hanifa, ñoom dañ ne yonent bi Yàlla farataal na ci moom ay maanaam aj, mu toog at yu limu door a dem aji. Ñoom dañu gëm ne Yàllaa ngi farataal aj ci atam ñeenteel ma, ñii ne atam juróomeel ma. Moo tax ñoom ñu gis ne kon toog na ay at door a dem aji. Waaye moo waral boo demee ba léegi ci téere yi, at mi Yàlla farataal aj ci yonent bi dañ cee wuutee. Boo demee Maalik nag moom dafa gëm ne ci atam juróom-ñetteel ma lañ ko farataal, ci atam juróom-ñeenteel ma rek yonent bi dem. Dañ ko farataal ren rek, déwén nga mu dem aji. Kon moo tax moom fawriya gi la d'accord, mais taraaxi gi moom imaamu Malik ak imaam Ahmad, imaam Shafii yu d'accordut ci, ndax dañoo jàpp ne aj gi ca juróom-ñetteelu année ba lañ ko farataal ca gàddaay ga, juróom-ñeenteel ba yonent bi dem. Abu Hanifa nag moom dafa ne ñeenteelu at ba mbaa juróomeel ba ci lañ ko farataal, te yonent bi toogaan na 3 at ñeent ba door di dem. Moo tax mu ne kon istitaatu mën naa am ci yow nga yéexe ko, al Oustaz Hasan.
Jërëjëf Oustaz Adi ci leeral boobu. Suñu tomb tey bi nekkoon tomb bu am solo ci série waxtaan yu ñu leen di indil. Ñu doon Oustaz Adi doon leen leeralal tey rek lan mooy àtteb aj màkk. Kon li ko dalee tey, ñëpp xam nañu ne àtteb aj màkk mooy ne warugar la ci bépp jullit boo xam ne mën na ko. Jullit bu ko mën, aj màkk dafay nekk farata ci yow. War-war boobu nag, pour nga war ko def, Oustaz Adi moom la doon leeral noonu ne ndax bu fekkente ne condition yëpp dajaloo na daar daar ci at moomu mu dajaloo nga war a dem, wala mën nga xaar ba déwén door a dem wala yooyu. Li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañu dafay saa yoo ko mënee rek war ga dafay dal di nekk fa saasa. Am ñu ne nag bu boobaa mën nga bàyyi ba jamono nga door a dem, ci tegtaluk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu waree ak fa mu ajee. Mu nekk waxtaan wu am solo, noonu lañ ko fas yéene jàppaloo. Mu nekk programme spécial boo xam ne Walfadjri moo leen ko indil, jagleel leen ko ci aj gi ak ci tabaski bi. Mu nekk spécial tabaski ak aj ci Walfadjri. Mu nekk ay leeral yoo xam ne bés bu jot ci waxtu wi dinañ leen ko indil, di leen ko baaxee rek ba nga xam ne ñi nga xam ne dañu war a aji ji màkk, lépp lu leen ci ump dinañ leen ko leeralal incha Allah ni mu gën a leere. Waaye itam ñi nga xam ne fas nañu yéene tabaski, ñoom itam dinañu xam importance su tabaski ak naka lañ koy defee ba ñu bañ cee dugal lu ci bokkul wala ñu génnee ci lu ca bokk. Ñu sant Oustaz Adi, waaye sant itam équipe technique bi nga xam ne ñoo ñu doon jàppal ci liggéey bi rek, di Serigne Saliou Bey ak équipe am, Modou Pape.